Li ci yéenekaay yi, Chérif lañ ci àndal, ñu doore ko Chérif ak L'Observateur.
Waaw, jërëjëf Fatou, ñu doore ko kon ak yéenekaay bi di L'Observateur, séq waxtaan ak Jean Pierre Senghor mi secrétaire exécutif bi ñu dénk wàllu sécurité alimentaire fii ci Sénégal. Buñ sukkandikoo ci moom nag, xiif mi ngi yoot réew mi, ndax boo xoolee ci 45 département yi nga xamante ni dem nañ fa, daanaka 15 moom ñi ngi ci ay jafe-jafe yu métti. Ba tax na kon muy Salémata, Mbirkilaan, Louga, Koumpentoum, Vélingara, Ranérou, Saraya, Kanel ak yeneen i diwaan yoo xamante daal daanaka xaaju million doomu aadama daal boo saaganul kon xiif dina leen sonal. Corona bi gis nañ ni mi ngi gën a tar fii ci Sénégal, ndax weekend bi ñu génn juróom-ñetti nit ñàkk nañ seen bakkan. Ba tax na kon kilifa yi ñi ngi rek xool naka lañ ci wutee ay pexe. Ñu wax ba léegi ci li nga xamante ni moom mooy waa Les Échos ak gone gi nga xamante ni dañ koo sànni woon ca bassin rétention bu ñetti mbaar. Moom nag dafa mel ni kon ndaw sa daanu na, ba tax na moom it joxoñ na baaraamu tuuma way juróom wu jigéen. Lan moo tax kon yaay xale bu jigéen boobu ñu daal di koy arrêté? Yenn kaay bi ñëwoon également ci li nga xamante ni moom mooy ba léegi rek ci coronavirus bi ak cas yi ni mu yokkee, catastrophe daal boo sàgganul kon mi ngi yoot réewum Sénégal, ndax 1093 nit am ñetti cas yoo xamante ni kon nemmeeku nañ ko ci 24 doomu aadama, ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci 10 fan. Muy kon wane ne rek ñi ngi ci li nga xamante ni moom mooy mbir. Ba tax na Mbagnick Ndiaye moom nee na li mu bëgg rek mooy ñu indiwaat fi couvre-feu. Ñu wax ci président Macky Sall, gis nga ko noonu ba léegi rek ak fi nga xamante ni mooy Covid 19 yi, màggal, gàmmu, Noël, mu mel ni daal jiixi jaaxa ñi ngi ci. Buñ sukkandikoo rek kon ci yéenekaay bi ak Alioune Sall mi nga xamante ni nee na moom mooy patron bu Géejawaay. Ñu wax ci wàllu wér-gu-yaram ak Source A ba léegi rek, gis nga ko noonu, Pharmacie nationale d'approvisionnement di PNA ak ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy waa couverture maladie universelle du CMU, comme seen diggante comme xaj ak muus. Laboratoire yi tamit, yéenekaay bi neen daal boo sàgganul ñi ngi en alerte, ndax rek cas yi ni mu yokkee fii ci Sénégal, cas 26 cas grave yoo xamante ni nemmeeku nañ ko rek ci mbas mi. Ñu wax ci mbas mi ba léegi ak La Turbine, nee na daal Sénégal lànk na du nekk cobaye, maanaam fi ni testé li nga xamante ni moom mooy vaccin bi nekkoon dañ koo découvrir foofu, ak Bougane Gueye Dany mi nga xamante dañ koo bloqué ca Mbour ba mu fa doon amal tukki nemmeeku. Enquête ñëw ci explosion teenu gaz yi nga xamante ni kon moom moo nekk ca Ngajaga, mu sàgganul daal wane na fa tiit wi, tiitaange gi nga xamante ni askan wi ànd nañ ko ak benn blessé bu graaw boo xamante tamit nemmeeku nañ ko ca boobee diwaan. Loolu également Le Quotidien daal di wax ak tamit tàkk-tàkk yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci site gazier boo ca Ngajaga. Kon mu mel ni tiitaange am na fa. Réew mi nag fii ci Sénégal amul benn matukaay boo xamante ni am nañ ko jëm ci lakk xeetu safara yi. Kii nga xamante ni mooy Ousmane Cissé mi fi jiite woon direction des mines nee na xëy na li dina nekk ngën a lekk, su ko defee kon beneen yoon ñu am luñ ci jàngatee. Ñu wax ba léegi ak Vox Populi ak explosion ba léegi gaz, teenu gaz yooyu ca Ngadiaga, ak tamit bi nga xamante daal boo sàgganul jafe-jafe yan fa nemmeeku ak situation comme Notto Gouye Diama bi nga xamante ne fa la mbir yi nekk samedi ba léegi tàkk-tàkk dara arrêté wu ci. Le Soleil moom daal di ñëw rek ci benn document exclusif boo xamante ni gis nga ko ni Famara Ibrahima Sagna mi jiite woon comité pilotage bu dialogue national am na daal ay xayma boo xamante ni moom kilifa def na ko ci ëllëg it. Yéen kaay bi nee na Didier Raoult mi nga xamante ni ku siiw la ci wàllu maladie infectieuse nekk ca Marseille dina séq ak waxtaan ak yéen kaay bi. Walfadjri ñëw ak Idrissa Seck mi nga xamante ni kon gisatuñ ko ci Conseil économique, social ak environnemental. Ñu wax ba léegi rek ci wàllu politique ak le Sud Quotidien, président Macky Sall loxo bi nga xamante tàllal na ko ku jege, mu mel ni stratégie boo xamante ni daal jar na xoolaat. Djibril Gningue moom bi nga xamante ni moom it xam-xam màcc na ci wàllu, am na noo xamante ni gisee na ko lu ni mel. Libération daal di ñëwaat ci fowukaay gone yi nga xamante ni dafa am sàngara. Ki nga xamante ni nag moom mooy kon Ousseyn Khalil mii daal moom moo indi boobee produit fii ci Sénégal, ba tax na kon alkaati yi déglu nañ ko ci wàllu procès verbaux, am na lu mu ci wax. Ñu jeexal ak tàggat yaram, Sadio Mané ak Liverpool, mu mel ni kon def nañ benn démonstration de force ci weekend bi ginnaaw bi duma seeni naataango 7 bal ci dara. Sadio Mané ngi nii ba léegi kon recordman frustré la ko yéenekaay bi tuddee, ndax rek dugal na wante bi ñu ko génnee moom daf cee àndutoon. Ñu jeexale ko ak sunu làmb ak démarrage activité sportive yi. Làmb ji nag, est-ce que mën nañ ko organiser ci huis clos, maanaam mbër yi kese di bëri te mbooloo du fa daje? Loolu yéenekaay bi la daal di ñëwaat rek ak Gaston Mbengue mi nga xamante ne Fallou Ndiaye, ku ci nekk daal am na noo gisee lu ni mel, soxna Fati.
Chérif, ñu lay sant bu baax di la gërëm. Mouhamed Ndiaye nag yóbbante na la, nee na fi mu ne nii moom ni ngay defee yéenekaay tarkaal la.
Mamadou Mouhamed Ndiaye moo la yóbbante loolu.
Moo xam nga tudd Paul.
Mu nu mu tudd nga Nee na yaa ngi koy, nee na ma Chérif ak may concurrence gravement.
Paul la tudd, Paul.
Noonu la ma ko waxee, ma ne ko man dina jàll comme tame bi dama koy segg jox leen information bi. Mi ngi nii di seetaan.
Paul.